Ci jataay bi toogal fi Serigne Touba Xaadim Rasul, waaye toogal fi nag Cheikh Mor Awa Ndiaye, waaye toogal fi umma islamique bépp. Kon Serigne Abdou Khoudous, bismillah, kàddu gaa ngi noonu. Serigne Abdou Khoudous na ne mu ngi sant Yàlla.
Yóbbul micro bi, yóbbul micro bi, yóbbul micro bi.
Ne moo fi toogal Serigne Bassirou Niang, xalifa Daaru Musi, Serigne Bassirou Anta Niang, xalifa Maam Thierno Ibra Faty. Ne ci kàddoom lay wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi xalifatu Cheikh al Xadim Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di yëkkati nuyoo bi nga xamante ne mi ngi jóge Daarul Muxti ci xalifa Cheikh Ibrahim Maam Thierno Ibra Faty, mooy Serigne Bassirou Anta Niang, di ko teg ci loxob xalifa Serigne Mor Awa Ndiaye, muy Serigne Cheikh Kunta Ndiaye, di xalifaam ak rakam Serigne Thierno Asta Ndiaye ak Serigne Cheikh Ndiaye, xalifa Serigne Fati Ndiaye. Waaye ñu di ko jaarale it ci ki nga xamante ne moo yor kàddug njaboot gi, te mooy Serigne Mouhamadou Xawa Balla Ndiaye. Serigne Bassirou moom borom daaru Maam Thierno Ibra Faty moo ma yónni ci njaboot gi, ne ma demal ma ca màggal ga, boo demee nga teewal ma fa, ngir fedd li kóllëre gi nga xamante ne njabootu Serigne Mor Awa Ndiaye wala Serigne Mor Awa Ndiaye ci boppam am na ko ak borom Daaru Muxti Maam Thierno. Mu nekkoon sëriñam gannaaw ku tedd, ku baax, ku mag, mu Cheikhul Xadim xaadallahu lahu maxtaara lahu amin. Sëriñ bi it boole woon leen, mu jàpp boole googee ak ndigalul sëriñ bi ak kóllëre googu, ba tax gannaaw sëriñ bi mu jokk ci moom ngir mottali ab liggéeyam ci Sëriñ Touba. Gannaaw bu boo xamante ne liggéeyal na Sëriñ Touba liggéey bu ràññiku ba am ngërëmal sëriñ bi, ba loola mën nañoo wax ne moo topp njaboot gi ba barke bii ngeen fi gis noonu ko Sëriñ Gana Messere waxe des fi. Kon Sëriñ Bassirou mi ngi leen di nuyu, di leen jokk bu baax a baax, di fedd li kóllëre googu nga xamante ne Sëriñ Mor Awa Ndiaye amoon na ko ak borom daaru, ak doyloo gi nga xamante ne amoon na ko ci moom it. Ndax dëkk bii mën naa ne fi ñëw rek da nga xam ne Daarul Muxti am na fi cër bu rëy, ndax Sëriñ Abdou Khoudous Ndiaye nekkoon ci xalifa yi Sëriñ Mor Awa Ndiaye, ñu duppee ko Sëriñ Abdou Khoudous ak ñeneen ñi ci des ñépp. Loola màndarga la ci ne dëkk bii Daarul Muxti moom mooy seen mooy ki nga xamante mooy ñi nga xamante ne seen kilifteef foofu lañ ko féetale. Sëriñ bi nag loola la bëgg dundal, dundal ko ci xol yi, waaye dundal ko ci roog yi it, dundal ko ci zaahir si it.
Ba tax na lépp lu ngeen yëkkateeti ak lu mën a doon rek na ko yëg, taxawaay ba ca war it dana ko def, ndax xam na ne ay nit leen, ay nit ngeen ñoo xamante ne lislaam rek moo leen ñor, ak taalibe rek moo leen ñor, dunde seenu ñaq it ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo leen ñor. Kon moom da leen di sagoo, da leen di tiitaroo, waaye da leen a jàpp it bu wóor a wóor. Looloo tax mu yabal ma fi ngir feddali loolu. Loolu nag kon na ngeen xam ne lu rëy la ci moom, ndax Sëriñ Mor Awa Ndiaye day nitug Yàlla la. Nitug Yàlla moo mën a am lii mu am, ndax Yàlla moom man ni ko si Gana Messere waxe léegi rek, àdduna bi mën na koo jox ku baax teraangay àdduna, mën na koo jox ku baax, mën na koo jox ab saay-saay, waaye teraangay diine moom Yàlla du ko dénk ku dul nitug Yàlla. Te ku gis dëkk bii nga xam boo fiy dugg soror jumaa moo lay njëkk, moom lay màndarga, mooy màndargam dëkk bi, nga xam ne bu lu àdduna yàgg-yàgg, bu àdduna tukki, lislaam moom dafay jolli ba faw. Loolu teraanga jooju ku ko Yàlla defal rek xamal ne am nga cër ci Yàlla. Kon Sëñ Mor Awa nitu Yàlla la, waaye Yàlla fay na ko, Sëriñ Tuubaa it fay na ko. Ku gis njabootam gi it da nga sam xel dana dal ci ñoom, da nga xam ne ay nit yi lislaam lañ, waaye ñu am taalibe lañ, nit ñu sell lañ. Moo tax man am naa mbégte lool ci teew fii. Bu dul woon ak tënk-tënki jamono yi ma dab, kon mën naa ne fi laay yendu, fi laay fanaan ci kaw ndigalul sëriñ bi. Waaye ngeen xam ne suba dañoo am bis bu mel nii ca Daarul Muxti, muy bisub Sëriñ Modou Awa Balla. Màggaluk Sëriñ Modou Awa Balla suba la, te sëriñ bi nii ñu ko taxawale fii noonu lañ ko war a taxawale foofu ci njaboot googu. Loola moo nu tënk, waaye kon duñ am genn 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 ak yàkkamti ci jataay bii ba fajar. Danañ fi toog ànd ko yéen ba lépp jeex tàkk. Waaye ginnaaw Sëriñ Modou Awa Balla yëpp dafa nekk ci bopp daaru ak njabootam di màggal, sëriñ bi war leen a taxawu, war nu faa yónni, ñu war a teel a xëy, war a toppatoo ji loola la. Waaye amuñu genn genn yàkkamti ci bis bu mel nii, bisub Sëriñ Mor Awa Ndiaye, ndax xam nañ ne bis buñ mën a sàkku ngërëmal Yàlla la, waaye bis buñ mën a wute aw yiw la. Kon ñi ngi taataan ci yiw woowu, di sàkku it ngeen ñaanal sëriñ bi, ngeen ñaanal ko ba lii mu sumbal Maam Thierno ci xilaafam gi, lii mu sumb te mooy liggéeyal lislaam, defaraat Daarul Mooti ci wet yépp, ci jikko ya ak ca jumaa ja ak ca jeexit ya fa borom daaru bàyyi woon ak ca daara ja, dundalaat daara yi borom daaru ji nga xamante ne Serigne Touba moo ko digaloon. Mu doon digalul Serigne Touba, moo ko wax ne ko naa day dugal yow ma fi Ibrahima allim fatan yan faxu tafhim. Mu bëgg a dundalaat loola, te xam ngeen ne kenn mënta def lu baax te amoo ay àndandoo yu mat, àndandoo yu am pëstéef, yu am yitte ju kawe, te yaakaarewu ko fenn nag fu may ci seexi borom daaru yi. Yéen la jiital ci lépp, lépp lu muy def. Gis ngeen ba mu wootee ca Daarul Mooti, Sëriñ Modou Kara Sylla mi ngi ci jataay, mi ngi woon ci jataay bi, fi la yendu. Moom la jël def ko muy jëwriñu seex yi, ne ko dama bëggoon képp koo xamante ne sa maam amoon na wëlëre ak borom daaru, nga bokk ci seex borom daaru yi, ngeen takkatoo def wenn say. Sëñ Modou Kara nekk coordinateur, lépp luy ndigal lu jóge ci sëriñ bi jaar ci sëñ Modou Kara, mu jottali ko seex yi borom daaru yëpp, seex Maam Cerno yëpp. Kon sëriñ bi nee na lii mu fas yéene Lii mu sumb, gannaaw Yàlla, yaakaaru ci benn ndëgër laay bu may yéen. Yéen seex si ngeen jotliwaat ko taalibe yi. Kon Sëñ Modou Awa Balla, maa ngi sàkku ci yow nga jottalil ma Sëriñ Seex Kunta sunu cant, sunu safoo, sunu yittewoo, ndax sëriñ bi bis ba nga ko ba ñëwee Daaru Muxti, ndax ci sa jotal sa yitte ju kawe, yaa ñëwal sa bopp ba ci sëriñ bi nga wax ko bis ba, mu ne ma jàpp ko. Ba démb mu soññiwaat ma ne ma boo xëyee na nga ca dem. Ba tey ci ngoon mu may woo ndax ne ma yaa ngi dem, ma ne ko maa ngi nii ci yoon. Sëriñ Bassirou Abdou Khoudous mi yore kàddu Daaru Muxti it, moom it di woote téléphone di laaj ba xam ndax maa ngi dem wala déet. Kon moo lay xamal ne waa Daaru Muxti gépp seen yitte mi ngi fii, seenu yëg mi ngi fii, ànd nañoo ak yéen ci seeni xol ak doonte seeni jëm mënu fee ñëw it, ñi ngi doon nemmiku bis bi, tàmbale ko Sëriñ Bassirou mi xalifa ba ak Sëriñ Bassirou Abdou Khoudous mi yore kàddu xalifa bi. Ñoom ñëpp ñi ngi doon nemmiku bis bi di ma laaj ba xam ndax maa ngi fi wala déet. Léegi nii bi may ñëw ci ngoon. Kon ginnaaw guddi na te kàddu gii da ngeen ma ko jox rek, waaye maa waroon a mujj kàddu gi, maa waroon a ñaan, maa waroon a tëj jotaay. Waaye bu ngeen ma ko woyofalee it, ma ñaanal leen ngeen am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Waaye kon aw ma sañ bu woon bu ngeen ma ko woyofalut, aw ma sañ-sañu jóge fi te jotaay bi jeexut, ndax ci kaw ndigal laa fi ñëw te ndigal rek moom fi mën a jële. Waaye ginnaaw bis bu mel nii daa am daaru suba, te xam ngeen ne bis bii ak booba benn la. Ginnaaw ñëw nañ ci bii, ñu teel a xëy dem ca booba it, bu ngeen ñu ci mayee ndigal, bu ngeen ñu woyofale yoon bi, ñu bàyyi ñu àggale jataay bi. Sëñ Modou Awa Balla, kenn ku nekk fu mu toog bu mu fa jóg, bañ ni ñu tëre jataay bi ni ko teggin laaje ak worma, ñu def ko ba niñ ko ma bëggee lépp mat. Bu ko defee xalifa bi kam jox ndigal mu ñaan, ñu door a tëj jataay bi, ndax suñ kàddu gi moo waroon a mujj, ngant rek a tax mu jiitu. Kon Sëñ Modou, maa ngi sàkku rek ngeen jégal ma, ndax guddi na te xam naa ne ñi war a jëlaat kàddu bari na lool. Kon ñu ngi baalu ak ñëpp, siyaare waa dëkk bi yëpp nag, ñu toog ci jataay bi ñëpp, sëñ Thierno ñoom, sëñ Ale. Waaw, sëñ Ale dem naa këram, ñoom ñëpp dem naa siyaare. Sëñ Modou Awa Balla yebal na ma ma siyaare leen. Te fas naa yéene jokk kóllëre googu ci turu xalifa Daaru Muxti. Maa ngi baalu ak ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.